Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Kay mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci Medina Fall, ci pencum maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi taxaw ak soxna Kiné Djily Baye Fall, jàmbaar la moom, ku ko xam-xam ko ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum, soxna Kiné.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ba tey moom laaj bi leen rek la, mooy lan nga yëg yow, loo yëg?
Ah, li may
Ndax yow ci yëg-yëg ngay dox.
Barki Seera Fall, li may yëg mënu ma koo wax, barki maam Seera Fall, ndax Seera Fall démbam ju ne tayam day gàccal démbam. Seera Fall bi bu set day gën a kawe. Damaa kontaan, barke maam Seera Fall, di ñaanal sunu jàmbaar ji sëñ Cheikh Fall jëm, Yàlla ba ko kenn ëpp ndam yomal xiyaam ba mu jëm. Waaye sëñ Mamour Ndaw, ñu ngi lay siyaare, di siyaare sunu xalifa bi, sëñ Amdi Xadi Ñang mu sëñ Mourou Mbenn Fall. Yow war ngaa xam ni suñu Moussa Mbare sama sëriñ, ñun waa Mbenn Mbenn yi ñoo séddu, ñoo toog xalifa, mooy nijaay yi sëñ Moustapha Mbar. Sëñ Mourou Mbenn nag, Seera Fall ne woon na ko boo séddoo ñëpp xeeb seen cër, kon benn faw nga mujj séddu. Kon ñoo ngi ñaan sëñ Amdi Xadi Ñang yàgg fi loolu te wér. Waaye sëñ Mamour, ku ñëw fii tey li nga xam ne la Seera Fall waxoon bu set mu leer, da ne woon Modou Mbaye Issa, mu ne ko Fall, mu ne ku toog ci sama lal bi, boo xamul ma xamal la, boo mënul ma mënal la, boo sañul ma sañal la, bu juróom-ñaari guddi yi matee ngay man may yow. Waaye ku ñëw ci penc mi xool sëñ Amdi Xadi Ñang, xam ne penc mi naan mel rek la melaat, lépp Seera Fall moo ngi tàkkaat, Baye Fall yaa ngi sarsewaat, batterie yaa ngi feesaat. Ñoo ngi xam ne Cheikh la demul fenn, bis bu set Cheikh Ibrahima ngi ne jàkk dina xool ak bëtam. Yàlla noonu Yàlla saxal ci bëgg Cheikh Ibrahima.
Amiin.
Ndax mooy ngeen gi am am.
Jërëjëf.
Àdduna bëgg Seera Fall rek moo fi ndam.
Di sant bu baax a baax. Tey ñu ngi taxaw ak Babacar Diagne, di murit boo xam ne ñeeyu xare la, di jàmbaar lool, yor kuréelu Xidmatu Lam Fall bu soxna Ndeye Khady Fall, di doomi sëriñ bi, di leeram, waaye dafa jaay njureel ga jënde ko taalibe. Ndeye Khady jaay jàmbaar la, ñeeyu xare la, bàyyam moo ma ko wax. Waaw, sëñ di Modou Mbène moo wax ne Ndeye Khady góor la. Waaw, jàmbaar la, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yàggal la fi. Lan nga yëg tey?
Sant maam Cheikh Ibra. Auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ maam Cheikh Ibra bu baax. Tey yëguñu dara lu dul maam Cheikh Ibra. Ñun dunduñu ku dul maam Cheikh Ibra, amuñu ku dul maam Cheikh Ibra. Suñu lépp maam Cheikh Ibra ñu ko defal nag. Ñu maam Cheikh Ibra ñu defal ba mu ñu kii teg ñu. Chaque jour dama koy faral di wax ne man maam Cheikh Ibra moo ma adopté. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy sant bu baax nag, di la sant bu baax, di sant bu baax soxna sa nag. Kuréel gi.
Moom góor la.
Góor la, waaw.
Ku leen gis xam ne jàmbaar.
Waaw, góor la, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant nag, di sant bu baax.
Taxaw na bàyyam ba lii lépp xew.
Waaw, taxaw na bàyyam.
Am naa ci firnde man.
Démb tey door a ñëw.
Door a ñëw wala am naa bàyyam moo ma ko wax.
Ànd naa moom fu nekk.
Waaw, bàyyam moo
mës a dem. Day ñaanal Baye Cheikh jëm mu yàgg ba pare ba doyel toog jox baayam. Barke maam Cheikh, lii la mës a ñaan.
Te lu mu am jox baayam.
Lu mu am jox baayam.
Baayam moo ma ne ndexa dama sotle.
Barke Serigne Touba, lu mu am jox na ko baayam.
Jërëjëf, sant nañ baax a baax, macha Allah. Ñoo ngi taaw ak kuréelu Mouride Lay Xidma, di ay jàmbaar yoo xam ne dañoo ñëwoon jaayanteeg sëriñ bi ngir fas yéene koo gunge ci bis bii, ngir togg ay ñam ak i xéewal di ko joxe. Def nañ ko démb ci añ bi, indi nañ ko sëriñ bi, sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen. Def nañ ko ci reer bi, indi nañ reer, sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen. Ñoom nag dañoo toll ci waxtu ñaan lu ngir delluwaat ci liggéey ba. Tey lan ngeen yëg dëgg-dëgg fi mu toll?
Ñu ngi ziaraat ñëpp, di jël suñu bi al xalifa maam Serigne Mountakha Bachir ak suñu Modou mel ne mi nekk si xalifa maam Cheikh Fall, yàgg fi loolu te ànd ak wér. Tey nag am nañ ak cant bu baax a baax a baax, ndax dañuy jàpp ne ay ndaw yoo xam dañoo takk bu liggéey Serigne Touba, ñëw ba si buntu ko Cheikh ñu jox leen liggéey si gàmm gi, ne yaatal leen fu ngeen yéen a yemale seen bopp. Kon loolu ak cant la goo xam ni am na commencé waaye amul fu mu yemukaay si turu Mouride Laye Xidma yëpp. Di jiitale si cant gi sa jëmm ji, ndax jàpp naa ni bokk nga suñu yombalal loolu noonu lépp. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni maam yëg nañ ak murit ak Baye Fall si fii ñu nekk ni, si jotaay bi ñu nekk ni, maam yëg nañ ko bu baax suñu jëmm yi. Ah, liggéey bi nag am na solo lool, ak ñu ko àndoon mbokku taalibe yi ak jëriñam ak saddeex ñoom ñëpp. Kon sant leen bu baax a baax a baax a baax, dina santaat bu baax a baax yow suñu Mamoor si ndigal li nga xam ne tey jàpp nañu ko, di ñaan sa maam Cheikh Ibrahima Fall kàttanal la ba lépp lu nga am ko liggéeyal sa maam nga defee ko na nga ko bëggee.
Lan ngay soññ murid yi ngeen àndal liggéey bi?
Dégg nga.
Murid yi ngeen àndal liggéey bi, lu nga leen di soññ?
Waaw, ñu gën a takkuwaat ne gën a laxasuwaat te xam ni maanaam Liggéey Sëriñ Tuubaa moo fi des si jaamu Yàlla, te comme que dañ kaa woote mooy Murid laay xidma. Kon bi si njëkk mooy doon ay murid, fas yéene doon ay murid, fas yéene sax si xidma. Lan mooy xidma nag? Maanaam dox ni ma nga daan doxee, dox ñu seere fa daan doxee, maanaam bañ a xool li ñu am, maanaam te lu ñu am bokkoo ak nit ñi, lu waaye am ñu bokkoo ak moom, te lu ñu am bokkoo ak nit ñi. Ñun daal noonu lañu bëgg di doxee, man roy si mag ñi, dox doxee ñu mag ñi. Ay ndaw leen nag, waaye jàpp naa ni ku ñu teg si yoon la ñuy wër, te loolu kese di soññ ñëpp daal ñu takkaat laxasaay bu baax a baax a baax, nga xam ne li fi des si liggéey, maanaam li des jaam Yàlla mooy liggéey Sëriñ Tuubaa, maanaam ñàkk jariñu daal. Si ndaw ñëpp baax a baax.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.